Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu saa su ne seen ànd bi nga ànd ak suñu ay programme, rawat na suñu ay entretien spécial. Tey ñoom contentement bu baax a baax ak plaisir bu yaatu di fekk si fii nga xamante ni moom mooy suñu benn suñu ndaanaan, suñu artiste de renommée internationale, muy le doyen, suñu grand, sama xarit, sama nijaay, muy Alaaji wala boog Souleymane Faye Diego.
Waaw.
Ñu fekk fii ci benn restaurant de la place.
Yaay Faye.
Ñu fekk su fas yéene waxtaan ak moom un peu ci actualité. Père, maa la nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Waaw, maa lay sant, namoon naa la.
Maa raw, maa raw.
Ak yéen a gis lool.
Waaw, gis nga. Mais
Waaw, mais di gërëm di sant, li gërëm di sant, di nuyu waa Sénégal yëpp. Leen jaajëfal ñoom ñëpp. Waaw, di nuyu président Diomaye, Sonko ak gouvernement am surtout. Leen encouragé ci li ñuy def, xam naa ne yombul. Mais nag ñu koy waxee ci lu baax day cher. Lu baax day cher. Lu baax loolu day cher. Donc maa ngi di encouragé daal. Di encouragé, di leen jaajëfal, di jaajëfal jàmm ji, ñaan Yàlla jàmm am Sénégal.
Surtout ça.
Te jàmm ci lépp xaj. Ci lépp xaj. Yàlla na jàmm sax Sénégal quoi, waaw. Yàlla na jàmm sax Sénégal,
À chaque fois ci say kàddu booy tàmbali waxtaan, moo xam ngay tàmbali liggéey, da ngay nuyu Sénégalais yi, mais nuyu suñu kilifa yi, muy président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Loolu lan la, père?
Waaw, ñu lay jiital parce que ñoom la Yàlla jiital. Donc njiit du tuuti quoi, kilifa du tuuti. Kilifa mën ko mag, mën ko sax jur. Du tere mu ne sa kilifa ko jox jur cëru kilifa bi, da nga koy jox ba mu mot sëkk.
Respect.
Respect, maximum respect. Li leen encouragé nag, xam naa ne li ñuy somb ne yombul, xam naa ne aussi li ci fekk xam naa lépp quoi. Waaw, waaye di encouragé daal, di leen encouragé, waaw, ñu di leen ñaan aussi ñu ànd ak dal.
Waaw, ñoom ñaar.
Lépp dina sotti, waaw.
Ñoom ñaar su nekk ay xale jiite réew mi.
Waaw, ñoom duñu sax duñu ay xale.
Duñu ay xale, mais ay jeunes lan quand même, ah.
Oui, par rapport à moi.
Waaw, par rapport ak yow.
Par rapport à moi yéen lañu, mais c'est pas duñu ay xale.
Président Diomaye, il a 45 Waaw, doo ko xale.
Boo passé 40 ans dootoo xale. Ñu wax dëgg rek quoi.
Mais ñoom Waaw, ay magum jëm lañ, mais c'est que bokkoo leen génération, mais à chaque fois yow da nga leen di jox cër bi quoi.
ay magum jëmm lañ. Waaw, mais njiitu réew, ki jiitu réew mi da ko jox cër, boo ko joxul kan ngay jox cër? Boo ko joxul cër président ko, kan ngay jox cër? Ñu wax dëgg rek quoi, ah. Loolu la quoi. Man mosuma problème benn président. Senghor recevoir na ma Marseille. Abdou Diouf recevoir na ma palais. Abdoulaye Wade recevoir na ma palais. Xam nga, Macky Sall recevoir na ma palais. Ma am problème benn président, wax dëgg Yàlla quoi. Ku fi nekk rek ma ki la fi Yàlla teg, dañ ko jàppale, jeex na.
Mais Cër googu nga jox suñu njiitu réew yi ak suñu premier ministre Ousmane Sonko.
Man loolu laa gis.
Mais boo gis télé bi souvent des jeunes wala des personnes yoo xamante ni dañuy waxtaan ci actualité Sénégal, mais dañuy attaqué bu sévèrement njiitu réew mi wala bokk son premier ministre. Loolu ñoo koy loo ci jàng?
Chroniqueur, nit dafay spécialisé sport, def chronique ci sport, spécialisé médecine, def chronique ci médecine, spécialisé culture, def chronique ci culture. Chroniqueur du jóg fu la neex rek di taxaw di wax lu la neex, ñu wax dëgg rek quoi. Xam nga, et puis wax ji naam yar naam teggin, yokk wax ji naam yar am teggin, ba mu yar amul teggin baaxul. Ñu Sénégal yëpp noonu la ñu xam, yar ak teggin la ñu xam. Loo mënti wax, loo mënti mer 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 mer, bul saaga, bu nga yar na waam yar ak teggin, bul joxoñ, bul tur tur. Mu nga wax lu la neex, bul joxoñ, bul tur tur. Mën naa wax lu ma neex, du ma joxoñ, du ma tur tur, mais ki ma waxal xam na koy waxal kan la. Mais jox tur turu nit, ŋàññi ko, saaga ko, su ay mbootam, wax lu la neex. Moi je crois que fit bu àndul ak xel, fit bu àndul ak xel, ah, ay xaru la.
Fit bu àndul ak xel.
Bu àndul ak xel. Fit bu àndul ak xel ay xaru la. Ñuy jaay fit dañuy xaru.
Man ñu ma gis ñu wax ci télé bi, dafa ma wóor na ñii ci kaso bi la ñuy mujj.
Ah.
Waaw, bettu ma.
Kon li xew ni ak le cas de Abdou Nguer, yow bett la woon?
Man Man du ma tudd turu kenn, mais lu ñuy wax ci télé bi seen kaso bettu ma. Kenn tere la wax, mais xamal lay wax ba pare, yar wax yar teggin ama daal di ŋàññi ay nit.
Mais ñoom dañ jàpp ni Sénégal dëkku démocratie la, am na liberté d'expression.
Démocratie, dem all crazy. Démocratie mooy lan? Démocratie mooy wax lu la neex. Loolu du pas démocratie. Démocratie dafay ànd ak diplomatie. Démocratie wala diplomatie, c'est nul quoi. Man, après, à mon avis.
Mais pour sur le cas de Abdou Nguer, c'est que yow doo wax turam. Mais Mais moom Abdou Nguer, c'est que yow doo wax turam, mais.
Ah? Non, man tudduma turu kenn quoi.
Waaw, dama lay wax, mais moom dafa ni maanaam day fàttali li fi premier ministre waxoon, digge woon au temps de ba mu nekkee opposition, te moom ba mu ne ci ba Ousmane Sonko nekkee ci nguur gi gisagu ko, moo tax mu koy rappeler les Sénégalais, loolu la quoi.
Voilà, je suis contre ñi nga xam ne yow di attaquer ay excellence nii comme ça, di xaru, dañuy xaru quoi, ñu xaru quoi. Boo mu nga opposé, mais bu ànd yar ak teggin, ma fu laa waxee quoi. Wax lu la neex, mais wax ji daa ànd yar ak teggin. Bul ŋàññi kenn, bul yàq deru kenn. Waxal li xew, wax li nga xalaat, mais bul yàq deru kenn. Loolu lay wax quoi. Am yoo xam boo koy wax moom doon da ngay xaru rek quoi, su kaso bi ngay mujj. Ah, ñu wax dëgg rek quoi.
Ok, mais am nañu droit si wax seen xalaat tamit ci réew mi, xool actualité.
Mais fekkee ne jaram na la, fekkee yow.
Bu dee dafa ko ñu war ñu fa mën ko fàttali wala.
Non, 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 non. Chroniqueur da ngay
Spécialisé.
Spécialisé sport.
Waaw.
Def chronique yi sport. Spécialisé médecine. Chronique sur médecine. Spécialisé ci benn fànn quoi. Xam nga. Culture, def chronique culture. Spécialisé ci scientifique, la science. Def chronique yi science. Mais yow yëpp xamoo ko dara, da ngay wax lu wax neex rek. C'est pas un chroniqueur quoi. Je suis désolé quoi. Man naa baal ma.
Waaw, kon donc ñoom daal li leen dal daal, yow bett la quoi.
Man bettu ma, bettu ma.
La woon ko, xam nga ne gars yi.
Bettu ma, non, bettu ma.
Ci li ñu wax moom, tôt ou tard dañu dem ci kaso bi.
Waaw, bettu ma.
Mais est-ce que aussi état aussi warta nangu critique?
Ah.
Est-ce que aussi état warta nangu critique pour mën a gën a mën a avancer ci?
Est-ce que
Est-ce que état aussi warta nangu ay critique, ñu koy critiquer mën ko Waaw.
Non, critique kenn bañu ko. Mais bu ànd ak yar ak teggin. Fu mu waxee.
Waaw.
Yar ak teggin mooy base bi. Man par exemple, man soxla ma garde du corps. C'est pourquoi.
Ah.
Fu ma foo dem damay ànd ak yar ak teggin.
Waaw.
Man soxla ma garde du corps. Dama ànd ak garde du corps sax muy nelaw.
Muy nelaw.
Te xuloo ma, xeexuma. Yar ak teggin mooy base. Wax lu la neex, teg ko ci yar ak teggin. Ay kay yomb na.
Oui.
Mais joxe nit ŋàññi ko su la ay mbootam, njabootam di déglu, di la déglu ngay wax, di yàq der. Ça, c'est pas de la politique. C'est pas la politique, c'est pas de la politique. Je suis désolé quoi.
En le regardant à la télé, yow ñu attaqué kilifa yi, yow lan ngay yëg en tant que une personne cultivée, ko xam bu baax a baax?
Comprendre nga.
Maanaam boo leen gisee ñoom ñuy wax ci télé bi di attaqué kilifa yi, yow lan ngay yëg?
Man damay tiit. Tiit pas pour man, pour ñoom. Ngay wax muy jàll, ngay wax muy jàll, kon di wax rek.
Waaw.
Ko kenn jàpp tant kenn jàpp loola, da ngay wax rek. Fenn nga ragal. Da ngay xaru. Fit bu àndul ak xel, ah, day xaru la. Fit day ànd ak xel. Am naa fit. Wax lu kenn ñemewul wax, def lu kenn ñemewul def, kooku dof la. Mais loolu du fit, kooku dof la. Wax lu kenn ñemewul wax, def lu kenn ñemewul def, tegoo ko si yoon, am la yar ak teggin, kooku dof la. Day xaru, pour man day xaru. Ak ku mu ki doon nag.
Oui. Sur le cas de Abdou Nguer, yaayam waaye juróom bu jigéen moom nee na ci benn audio bu viral ci réseaux sociaux yi, nee na il a beaucoup alerté, maanaam da ko alerté lu bëri quoi, ni ko bàyyi Ousmane Sonko mi ngi attaqué Sonko, defu la dara, Sonko sa moomu kilifa la, maanaam sa moomu papa la, et cetera, mais Sonko defu la dara, mais chaque fois nga dal ci kaw Sonko. Nee na ko mu yaayam moom nee na ko lii moom bett ko woon quoi.
Man damay déglu ñëpp quoi. Xam man à la télé, j'écoute tout le monde.
Oui.
J'écoute tout le monde.
Oui.
Du ma tudd turu kenn.
Waaw, je vois.
Mais yenn yi koy def da ngay xaru laa wax, fa la yem. Yenn da koy def da ngay xaru, waaw.
Ah.
Bilaay, yenn ku koy wax wala koy def fii, da ngay xaru.
Waaw.
Am yenn dëkk yoo dañuy sax rey. Day génn rek, gars yi suuj la, dóor la bal, mu jeex. Sénégal dañu masla, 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 masla. Am na benn sëriñ si Ababacar Sy, Yàlla ko Yàlla yërëm. Ci Ababacar Khalifa Si. Ak ma ko bëgg ko, bien que Baye Fall laa. Xam lu mu wax? Mu ne masla, masla bañ lay maasale ëpp na. Masla yi, masla bañ lay maasale ëpp na.
Dëgg la.
Góor googu dama ko bëggoon. Kilifa boo xam daan bu nguur gi defal naka dul noonu, daan taxaw wax ak ñoom. Xam nga, ragal nguur bay def yenn yi, du ko daan wax moom. Bay wax yenn yi, du ko daan wax moom, du ko daan kaas. Am yoo xam ne c'est pas joli quoi.
C'est pas joli.
C'est pas joli quoi.
Mais est-ce que aussi rafet na le PM di wax ci Assemblée nationale, di utiliser ay mots effacés, ay mots tolérance zéro?
Tolérance zéro mooy maslaa bi doy na. Tolérance zéro mooy maslaa bi doy na. Si Ababacar Sy waxoon di maslaa, di maslaa bañ lay maasale ëpp na. Foo lay waxee.
Mais kilifa bu taxawee ci assemblée bi di wax ay masla bi jeex na, tolérance zéro aussi, est-ce que tamit du?
Non, mais c'est le franc parler.
Un peu menacé.
Le Sénégal, il faut le parler franchement.
Du ay menaces?
Du menace, c'est le franc parler. Te affaire bi doy na, mooy affaire bi doy na quoi, du menace. Yenn yi ëpp na quoi. Waxal la neex nag, mais bul saaga, bul tulut, bul saaga quoi, bul yàq der. Loolu foofu lay waxee. Wax lu la neex, mais bul saaga, bul yàq der. Putain, loolu koy yomb na grand.
Ok, mais ci loolu, ñoom dañ jàpp ni dafa am ay politiciens yu nekk seen ay ginnaaw di leen fay pour wax loolu ñu attaqué Sonko.
Loolu moom amu ci benn leeraange quoi. Gisuma ci, mënu ma ci wax quoi, parce que xaw ma. Xaw ma nu mu demee quoi, waaw.
Ok, Sénégalais yi, beneen aspect bi ñu ngi gis fan yii yëpp ay convocation seen ay nawla, yéen ay artistes. Balaa ma dugg ci loolu, damay laaj: est-ce que yow da ngaa jot sa convocation wala ci jotagoo sa convocation si affaire question, affaire mbirum Covid?
Non, moom man jot ma convocation parce que bokkuma ci yooyu.
Ah, gars yi.
Mais kenn ma convoqué parce que man mosuma jot dara, mosuma dugg ci ay détails yooyu.
Yow convoqué woon la.
Ah, ma duñu mos a convoqué parce que mosuma dugg ci yooyu.
Ci dossier force Covid yi, yow amoo ci benn xaalis bu la si jox?
Mooy jox ma 100 000.
Comme man la joxoon.
Zeynoul.
Zeynou mooy kan?
C'est un artiste que je connais bien. Waaw, jox ma cent mille.
Ci ban base la ko joxee ak kan, ban association la ko la bokk wala bu jox la ko wala?
Am na ñu créé seen association yooyu, xam nañu tudd, waaw.
Ñooñ ñooy ñan?
Waaw, bon, woo nañ ma, jox ma 100 000 quoi.
Waaw, ñooñ ñan la, ban?
Mais ba problème bi mooy, am ñoo xam ne il faut dañ muus, musuñu. Musuñu. Ma jaar ci sa kaw du muus. Il faut bàllal la du muus. Tu sais, il y a différence entre un type pauvre et un pauvre type. Un type pauvre et un pauvre type. Un pauvre type est très riche. Nit ki mën na riche, très pauvre type la. Ma ëpp la xaalis, terewul sa 1000 francs yi ma koy jël si yow. Je suis un pauvre type. Yenn comportement yi dañ foog ne ful la, fay la jaar sa kaw, gaare oto bu tooy romb la yooyu. Dañuy xaru quoi. Nga àdduna bi booy ba amul mujj gu rafet, amoo dara.
Dëgg la.
Mujj gu rafet boo ko amul, amul dara. Ma gisul lu ma jaral mujj gu rafet. Loolu mënta am mujj gu rafet moom gënal. Di noos pendant des années, xëy bés ñu kepp la, dugal ci ay kare kasoog say njaboot di ruus ak am gàcceeg yooyu. Gisuma alal bu ko jar man.
Mais nga dégg say nawle artiste, nga dégg ñu ne ñu leen di woo, di leen déglu, di leen jàpp, di leen def ay mandat de dépôt, di leen bàyyi.
Non, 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 seen dara lañu yàq rek, waaw. Mais maa ngi jégal, dama war a jouer ji nii.
Waaw, mais yàggutul léegi mu léegi.
Dama war a jouer ji nii, xam nga ñooy xaar ngay jouer, ngay interview moom.
Mais gars yi ñu ngi balance.
Waa ji war non, waaw, yërëm yërmande quoi.
Mais Baba Amdi aussi, il paraît que moom bokkoon na ci ñu woo, mais bàyyi.
Yërmande. Waaw, sama rakk ju baax la.
Waaw.
Waaw, Yàlla ko Yàlla génne ci li mu nekk nii.
Waaw.
Moo ko Zeynou rek ku mën ki doon. Ku ñu mënti jàpp daal, Yàlla génne te nga jaare fa nag tuub tuub, bàyyi yenn yi quoi.
Bokkoon nga ci mouvement reçu bi mu jiite woon?
Ah.
Mouvement reçu bi mu jiite woon, yow bokkoon nga ci?
Ci lan ci?
Mouvement reçu bi mu jiite woon.
Non, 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 man baa mosuma jox dërëm, mais Zeynou jox na ma.
Ok, mais ci loolu, père, Ci force Covid yi, nee na on a am na y en a 18 artistes yoo xamante ni dañoo séddoo 130 millions.
Waaw, mais alal ju lewul, alal bu lewul du res. Alal bu lewul du res. Ngay xam loolu ba léegi. Àq, àq, àq du res. Man àq rek laa bañ, àq rek laa ragal. Amal ñun àq rek laa ragal. Àq du rees. Te àq du xaar ba moo koy am de, fii nga koy fayee fii. Bu leer nañ, àq baaxul. Gaa yi ñeme àq, àq baaxul.
Baaxul, àq baaxul.
Dañu ne ah.
En tout cas gars yi ci li nekk mooy ci jub, jubal, jubanti yi moom. Je crois que mi ngi marché quoi.
Ah, dina métti nag. Dina ko xam nga jubanti mag dafa métti. Jubanti xale moo gën a yomb quoi, mais magum jëm koy jubanti moom. Xam nga day métti ci moom, day métti ci moom. Parce que tàmmul jub. Ndigg li tàmmul jub quoi, ndigg li moo tàng, tàmm dëng ni. Boo ko bëggee jub moom sax mu damm, ndigg li damm. Na koy jubal ci ndànk rek, yërmande. Ba boo koy forcer rek ndigal di damm, parce que dafa tàmm dëng. Bu dëng rek ci lay dund.
Mais père, ci Covid bi demoon ba sëñ Mountakha joxe 200 millions jàppale gouvernement bi fi nekkoon. Sénégal yëpp ku ne joxe sa xaalis. Mais boo dëggee tey ñu ne kat diw moo jël xaalis bi.
Ils ont profité, ils ont profité le maximum.
Ni mu ko kiiwee baaxul.
Ils ont profité le maximum. Ils sont en train de payer les pots cassés. Je suis désolé quoi. Je suis désolé boy ah.
Yow bokkoo ci 18 personnes yi nga xamante ne ñoo séddoo woon 530 millions yi, bokkoo ci.
Man bokkuma ci yooyu yëpp. Moo tax xam naa war nañ ma jox ma 100 000. Jeex na quoi, loolu laa xam
Mais yow 100 000, yow laajte woo dara. Da ngaa jël rek lekk.
Ah, xam naa ne ci Covid bi la.
Ci Covid bi, waaw.
Waaw, man ah bon, Yàlla baax na quoi, parce que xaaruma ko woon.
Mais père, artiste bu toll nii yow aussi dem fu ne ci àdduna bi ñoo jox 100 000 francs ci loolu noonu, loolu tamit nekkul lu xaw a un peu.
Non, 100 000, 100 000 yow séntuwul, yow xaarul fenn. Nit bàcc la jox la 100 000, alhamdulilah ngay wax grand. Doo fi nekk di jël fan la xaalis bu jógee.
Laajte woo sax, laajte woo sax.
Non, liggéey woo sax fan la jógee. Baal ma xam waay, dama war liggéey nii ngir Yàlla.
Dama liggéey kay.
Yërmande, yërmande.
Mais père, balaa lay bàyyi.
Waaw.
Wally Seck invité wu na keroog ci anniversaire am bi.
Ah.
Wally Seck, sa fils.
Waaw.
Keroog invité wu la ci anniversaire am bi, mooy 40 ans mi tey Wally Seck sa waaye.
Wala da ko fàtte bopp bi, xam nga. Waaye bopp bi dafa fees quoi. Xam da ko fàtte rek.
Ma daa seen ma si biir da ko.
Xam naa mun na ma sax indi na ci xelam. Mais ñoo dëkk, ñun ñëpp ñoo dëkk. Ah. Am bu dee yàkkam dara ci àdduna.
Waaw.
Ne ko ñaanal gudd fan ak wér rek boy boobu ah. Yàlla musal ko musiba ak balaa.
Kontaan naa.
Waaw.
Baal nga
Waaw, merci waay boy, merci, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñoo far.
Leen déglu jaagee jëfati.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.